Sarse kuñ jàpp. Man parti bi lu muy rëy rëy, Ousmane Sonko képp laa ci jàpp, yem ci moom. Jàlluma ci keneen it.
Yëkkati na ay kàddu yu rafet da jëmale ko sa jëmm ji.
C'est-à-dire, merci, c'est-à-dire li tax ma ne Ousmane laa ci jàpp, yemuma ci keneen. Daf maa wax wax bu am solo moom Ousmane.
Mooy lan?
Ma jàpp ko.
Mooy lan?
Daf ne ma ñett yi ma wax moom la ma wax. Daf ne ma am na koo xam ne dafay ñëw ci parti bi ngir lan? Ngir projet bi. Am na koo xam ne dafay ñëw ci parti bi ngir lan? Ngir am na fi ay connaissance, wala liñ ko wax gëm na ko, wala gëm na projet bi, bëgg na changement wu Sénégal. Am na koo xam ne nag dafay ñëw ci parti bi ngir benn jëmmu kese, muy Ousmane Sonko.
Waaw.
Bu daanu woon fu mu daanu nga daanu fa, bu dee fu mu dee nga dee fa. Mu ne ma yow da ngaa bokk ci ñooñu, bët boobu laa lay xoolee. Loolu su ma doyul amul leneen lu may doy.
Déedéet.
Te Yàlla ba muy wax yonent bi salaa salaam, tagg ko ci famille, tagg ko ci juddu bu rafet. Wa innaka la ala xuluqin azim la ko wax, jikko ju rafet.
Waaw.
Jikko yooyu laa ko jàppee man. Mais nag yonent bi salaa salaam lu muy foor foor am ay jikko yu rafet, da daan def Seydina Omar ne ko gisee wu ma noonu, nii laa gisee. Bu alquran wàccee mu bëgg a def, Aboubacar ne ko ndax sa wax la wala waxu Yàlla la? Bu ne sama wax la, mu ne ko diisoo ci ak àllin. Bu ne waxu Yàlla la, mu ne ko amul diisoo, nañu appliqué. Lii mooy ànd. Kon man ba may wax domaine boobu laa doon waxee, mooy dimbale ko ba nga xam ne noon bu jógee di wax, danaa am lu ma gaaw tontu ko, défendre ko, taxaw ci côté am. Loolu mooy soppe. Kantaa rek li Imam Dramé wax ne parti bi ñu ci nekk
dañ leen di woo duñ leen jot.
Dañ leen oo duñ leen jot, nangam nangam. Benn côté bi loolu doléance am la wax. Mais benn côté bi d'accord ma.
D'accord, lu tax?
D'accord ma mooy man Cheikh Niass mënumaa ñàkk fréquenté ay jigéen. Exemple, fréquenté wu ma jigéen.
Waaw waaw.
Mënumaa seede ne diw mi ngi oo ay jigéen.
Waaw.
Du ma ko def. Beneen bi ci des it mooy am na wax joo xam ni soo ko xasee ba yëkkati rek, pour nit xaw laa défendre day xaw a métti ci moom. Te bu ma sañoon, muy Imam Dramé, muy keneen ak muy keneen, heure bu ñu waxee ku leen dal ma ñu défendre leen. Parce que pour man position boobu la ñuy taxawee ci man. Moo tax mer it ak aussi tamit maanaam namm sa nit, bëgg koo dégg, danay waral waxee mer ak waxee noo xam ne aussi tamit sës nga. Loolu kese la. Waaye bu fekkee nag man Cheikh Tidiane Niass domaine ma man su ma jotee Ousmane Sonko rek baax na. Wax naa la ko léegi. Yàlla dafa maa dimbale ba mën a carax ci Pastef. Maanaam ba ma xasee ba yëg ci garab ga, man damaa dem ba ca reen ba nga xam ne mooy dundal garab ga rek, ma toog ci reen ba. Jiw maa cherché yeneen reen yëpp luñ dof luñ def amulu ma njëriñ.
D'accord.
Maa ngi numéro ñëpp, ñoom ñëpp tout A ba Z. Mais kenn ku ci nekk yaakaar naa bu ma jokkoo weesuwul ñaari yoon de. Weesuwul ñaari yoon. Maintenant Abass Fall nag laay continuer di jokkoo ba tey, te leneen la ñuy waxtaan lu bokkul sax ay waxtaanu parti gii nii.
D'accord.
Waaw, leneen lu bokkul ak waxu parti ak waxu nangam, loolu lañ sekk man ak moom. Te loolu du parti moom moo tax ñu sekk ko man ak moom. Mais nag kanta woo nañ diw ak woo nañ nangam, nañ leen comprendre aussi tamit ci benn côté. Mooy maanaam yorinu kër ak yorinu réew du benn.
Benn.
Ki yore kër, dépense këram lay tal. Waaye ku yore réew aussi tamit dépense réew mi yëpp ngay tal. Te dépense réew mi yëpp ku ko tal, ku koy tal, da ngay dem, da nga dem ba fàtte sa dépense kër.
Doo am jot sax.
Da nga dem ba fàtte sa njaboot, da nga dem ba nangam, da nga dem ba nangam. Man côté boobu laa ko gisee, ñu xaw leen a comprendre tuuti, may leen tuuti ñu doxal, ñu gën a continuer fañ nekkoon ci défendre ci nangam. Beneen bi ci des it, yeneen patriotes yi ñu bañ a ñu bañ ñu bàyyi aussi tamit bu nit defee erreur immédiatement rek ñu xalab ko. Parce que nit mënul nekk ci combat même 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans. Muy métti ba muy métti, ñu ñeme woon a wax bëriwul. Moom mu bokkoon ci ñu génnoon di wax. Tey kon bu mu wax wax boo xam ne wax bu ñu ànd ak moom gis-gis la rek, ku nekk génn di ko defal vidéo di ko xalab, loolu ànduma ci.
D'accord.
Parce que nag li tax ànduma ci mooy maanaam mënuñ ne ñi ñu ànd ak duñ def erreur, dañuy def erreur, ay nit lañ. Wax naa ko léegi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a fort ay Ousmane Sonko, Diomaye Faye, keneen ak keneen. Dañ daan def erreur, nit ñi tax Omar taxaw ne ko gisee ma noonu. Omar da daan xeexal yonent bi ba daana yonent bi war ci kawam. Borom téere bu ñu ñëwee dañaan am na ko daana, duñ ko wax. Bu yonent bi daanoon dañ jaar ci digg na yonent bi ko daane. Mais bu pourquoi ñu ne am na ko daana duñ ko wax, dañoo normal jeex la wax. Alxuraan ba mu ñëwee dafa ànd ak Omar ne ko yaa wax dëgg, Muhammad waroo dugg ci armeelu yéeféeri, parce que boo duggee Yàlla jéggal ñëpp. Te Yàlla waxam warta teggee ko. Te pourtant loolu ko Omar wax. Damay dugg ñaanal sama maam, mu ne ko doo fi dugg. Lu tax? Mu ne ko Yàlla moo ne maanaam lakum diinukum wala diin, yamal ci seen diine, bàyyi leen seen diine. Te Yàlla ne ne mbooleem koo xam ne yéeféer nga woon, doon def ñaawteef ak nangam ak nangam nangam, ba tëkku Abu Lahab ci tabat yadaa Abi Lahab ak jabaram nga na dana lakk ci safara nangam ak nangam, yow nga ne cëll dugg fii nga xam ne Abu Lahab fële tëdd, Yàlla.
Moom Gis nañ mu bind ci page TikTok am ne da koy woo sax te du ko jot moom Ousmane Sonko. Ah, ñëpp jàpp ne Ousmane Sonko lay waxal. Ah, loolu itam.
Waaw, cofeel la rek.
Ndax mënuñ ñu la bàyyi ñu liggéey ñoom itam.
Waaw, cofeel la rek. Xam nga nit bu la soppee lool, imagine toi tey ngay maanaam bëgganteeg ab jigéen, bët bu set ngeen jóg ko ba miin la boppam. Ba ngeen toll ci moment wu takk, maanaam nga jékki-jékki doo ko oo 2 jours, doo ko ci 3 jours, da ngay dof ci sens yi.
Waaw.
Loolu cofeel la. Nañ ko jàppee noonu rek, te bañ ko jàppee beneen contraire bi. Cofeel la ci moom. Mu ne bu ootee du jot, bu nangamee du jot. Mais nag voilà, loolu pour man dara. Assane moom boo xottee xol bi Ousmane nga day fekk. Leneen ñi des ay détails la. Nañ ko jàppee noonu te gën koo boolewaat ci société bi, boo gën koo boolewaat ci patriotisme gi, parce que wax dëgg neex Yàlla mënuñ koo tagg démb mu xas ko tey. Man daa bëgguma loolu.
D'accord.
Aliou Mbaye Nder wéy na ko, mu ne lan bëgg du bañ. Waaw, ki bañ maanaam ki bëgg. Ki xas ba bëgg du ma sa bañ, day jéppi rek. Mais ki xas ba bañ nag moom mënta bëgg.
D'accord. Jëwriñ ji nga xam ne moom lañ tabb yees ca télé bu mag ba ca Ndakaaru di Pape Alé Niang, moom itam daal dina yëkkati ay kàddu gannaaw bi nga xamee ni yëf yi jëf nañ nguur gi jamono ji. Nee na daal fi mu ne daal li nga xam ni moo waroon a gën a woyof ci askan bi moo nekk urgence jamono ji. Nee na daal li ñu bëgg mooy nañ wax Sénégalais yi dëgg te dem ci rupture boo xam ni bu rupture bu maanaam daal rupture boo xam ne daal dañuy tey jii lépp la ñuy génne loo xam ni système bi moo ko fi bàyyi woon.
Wax naa la ko sànq, ma ne la audit bi dafa war a jug. Foofu la Pape Alé Niang di waxat, du leneen. Audit bi dafa war a jug. Njiitu réew mi aussi tamit xamal Sénégalais yi ñaata lañ bàyyi ci kees gi. Liñ wëq ñaata la. Ñu détourné xaalisu askan bi. Pourquoi ñu détourné leen, ñu détourné ko? Ñi nga xam ne épinglé nañ leen, mu nekk ay cas urgent yoo xam ne nii war nañ koo régler ak askan bi, ñu wax ko askan bi, wax leen, wax askan bi. Moom laa waxee sama commencement bi de mënuñ comprendre. Man ci boppam biir na ma ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci télé yi, nekk ci dawal seen oto di dund lu neex, di yéeg ci avion dem ak ñëw. Dañ leen épinglé ci ay milliards. Léegi loolu boo ko gisee yow tam leer na ne ñii dañ leen épinglé ci ay milliards, ñuy wax chaque jour, bu fekkee ku gàtt xel day dem ba day ëlbatiku, day laaj xelam ñaar ne est-ce que ñii li ñuy wax ne dañ leen épinglé dëgg la? Est-ce que foofu lañ jëm d'abord, du leneen.
D'accord.
Loolu kese la.
D'accord. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom ak maire bu Dakar Barthélémy Dias dañ leen invité ci Jeux olympiques yi, ouverture yi ca Tugal, ca France. Barthélémy Dias yàgg naa sàkku ngir daje ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey ñu invité leen, seen ñaari gise yooyu moom, ndax da nga jàpp ne dara mën na caa xew, waxtaan wala nangam?
Ah, dara, comme bu ñaa xarañ loo ba kii rek, Diomaye rek bañ dajee France, nuyu na ko, nuyu na ko, dem na, jeex na, du ci des.
Déet, kon yow Barth ngay dëggal léegi ñaaxarañ.
Non, c'est-à-dire dama ne la comme bu ñaa xarañ loo bi.
Ah.
Bien sûr.
Mais président dem ànd ak ki nga xam ne moo di maire capitale bi.
Waaw, dara garaaw, ñoom ñaar ñëpp dañ leen a fal. Bassirou Diomaye Faye nangu ki ko fal, moom nanguwul ki ko fal. Léegi nag Yàlla dogal na ñu war a daje ñoom ñaar, après Yàlla mooy confirmer boppam foofu.
Mënu ko yóbbaale ci avion be.
Ah, buñ xatut, bu avion bi xatul, xam nga avion président nag bokkut.